Salaamaaleykum suñu mbokk internet Sans Limite, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal ci seen fidélité si ñun. Tey nag Nakaractu dañuy ànd ak yéen parce que boo leen ñu xoolee ni xam ne ñu ngi ci stade Léopold Sédar Senghor. Fii nag dafa am ñaari boy, kenn ki mi ngi am 14 ans, keneen ki 15 ans, ñoo doon dawal benn moto. Ba ñuy dawal moto bi nag si la ñu dalee ci benn oto. Oto bi nag dafa jot a yàqu lépp. Xale lu góor lu am 14 ans nag dafa mujjee décédé, ba keneen ki am 15 ans moom am na ci ay gaañu gaañu yu méttee métti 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 métti. Gars yi nag méttitlu nañ loolu bu baax parce que ñi ngi naan loolu du yoon. Ñeneen ñi naan ñoom dañuy ñëw ba fii di louer ay moto di dawal, te loolu c'est pas sûr. Ba tax na tey Yérim damay dugg ci biir gaa ñi, ma laajte leen nan lañ ko gisee. Papa ji, gis nañ ne xale yi ñi ngi fii di dawal ay scooter, te boo xoolee bu bëri ay élèves la ñuy jote ñu jàngi ji woon ba wàcc. Nan nga ko gisee?
Waaw, loolu moom jaaduwut, jaaduwut. Te ñoom li waral loolu itam maanaam ñàkk a yar rek la ak ñàkk a dégg ndigalu seen waajur, ndax seen i waajur moom bëgguñu loolu. Xam naa ne man xam naa loolu man war na ma ne seen i waajur ànduñ ci loolu. Waaw, waaye nag ñàkk a dégg ndigal rek moo war la ñuy def loolu. Waaw, ndax léegi moto di daanoo di damm, boo gaañoo dégg nga indi say waajur ay problème, ay indi ay jafe-jafe. Xam nga loolu bokku ci yar, bokku ci teggin, bokku ci teggin. Buñ la yabalee nga dem jàngi, da nga war a dem jàngi. Boo jàngi ba sa heure jot, heure wàcc jot, boo wàccee nga dem ñibbi. Xale yaru yëpp noonu la ñuy def. Am na xale yoo xam ne dégg nañ seen ndigal seen waajur. Waaw, buñ jàngee pare du ñu jaar fu ñuy luyee moto, dañuy dem ñibbi, dañuy dem ñibbi, dañuy dem ñibbi.
Waaw, li ma siy wax, man chauffeur la, damay wax comme sama bopp rek, ndax man oto bi ma yor, bi ma koy avant ma koy dawal, damaa jàng métier, am fu ma jaar bañ jox ma sama permis pour ma mën a am dawal. Mais comme fii tamit parking de stade la, ku ne xam na ne am nañ autorisation pour jàngee fi dawal, mais ñi nga xam te ne bii ñoo fiy jàngale dawal ñoo war a jël seen responsabilité rek. Ñi nga xam ne seen i doom ñoo fi ñëw tamit ñu jël seen responsabilité. Jar na même sa doom fekkee dafay dikk di jàng moto wala oto, nga ànd ak moom jàpp si loxoom. Su ko defee dina am lu bëri loo xam te ne dana ko def si moom. Même ki ko jox muy jàngal dawal, bu xamee ne parent mi ngi taxaw ànd ak moom, dana ko teg si ay conditions yu baax. Mais fii tamit ñun ñu fiy jaar oto sax dañuy demee ak suñu xel, mais amul benn sécurité, ndax même yow mi jàll sa tànk sax, boo àndut sa xel sax, soit oto mën naa dal sa kaw wala moto dal sa kaw. Sécurité daal war nañ ko mën a organisation dong la laaj nag, du dara, organisation dong la laaj. Ndax boo gisee parc ni mu mel nii, ñëpp jaxasoo, mécaniciens yi, raxaskat yi, tôliers yi, ñëpp jaxasoo, même nga jàll sa tànk sax danger la. Mais lépp àdduna amul solo, ñun ñëpp ñoo bokk fii ne organisation dong la laaj nag, organisation dong la laaj.
Loolu métti na lool, mais xale yi ñoo si war a jàngat. Yaa may dégg, ñu yërëm seen yaay ak seen papa yi. Yaa may dégg, loolu nattu la, lu waroon am la, mais booy ñoo ñàkk jom. Yaa ngi dégg, man daanu naa fi am ngan di juróom balaa muy wër sonn naa, dañ maa faja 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 faj ba damaa fett, ndax sama yaram bi amul yàpp. Yaa ngi dégg, ñu ngeen ne ma mel yàq kese laa. Damaa daanu fi am fi juróom bàyyi, ndax sama papa dana ma soo fi daanu waare du ma la faj, ndax booy dañoo ñàkk jom. Yaa may dégg, ñoom gis nañ loolu duñ bàyyi de, ba léegi ñu ngi dolli. Gis nga yaa ñu ngi nii ba léegi ñu ngi dolli. Ñoom ñii xam nga ne jom daa xëy ñu compte tamit, nañ waxante dëgg. Ah, mbote yi buñ ko jox xale yi, ah, ñu defar suñu réew mi. Ah, dëkk bee ngi metti tey, soo daanoo fii sa papa moo lay faj, sa yaay moo lay faj, sonal waa kër gi mooy loolu. Man ba ma daanoo ba léegi bañ ne ma duñ la faj, man mooy loolu laa bàyyi.
Booy, fan nga jëm ni?
Man fii laa jëm, may dawal moto.
Booy, nan nga gisee ñi di dawal fii moto comme ça genre yi nii?
Ah, dawal dafa neex rek, da ngay dawal def lu la neex quoi, day tax nga mën ko ba màggee.
Mais loolu est-ce que wóor na?
Wóor na kay.
Yaa ngi xam risque yi la ci nar a fekk?
Waaw.
Mais gisoo ne kii bi ci ñii di loué xale yi moto yi la?
Ah, grand yi nag tamit ñoo war a bàyyi di jox mineurs yi moto. Ay mineur lañ, wóorut. Waaw, ah, réew mi moo fi war a wax rek. Ah, jàmm na ñooy.
Waaw, ñoom ñoo ko indi, ñoom ñoo ko gën a indi, ñoom ñoo ko indi gën a indi, ndax bu fekkee indi, bu fekkee nekkul indi looy ay moto, kon xale yi duñ ci gaañu, ndax xale yi ñoom itam ba tey am na ci xale yoo xam ne xamuñu dara, du ñàkk yar, mais ñàkk a xam la, ñàkk a xam la. Am na ci xale yoo xam ne xamuñu dara. Waaw, xamuñu dara. Léegi nag yow nga nekk magum jëm pare ñëw di leen luyee moto bi, léegi buñ gaañoo, ah, buñ blessé, yow doo leen faj, ah, doo leen faj, da ngay jël sa moto rek dem sa yoon. Bu ko defee te nga ay waajuram ay coono, ah, coono boobu yow yaa ko teg ay waajuram, ndax xale boobu xamul dara, ah, dafa ñëw di luyee, ah, bëgg a luyee, ah, waroo ko sax, loo ko sax na koo luyee, waroo koo luyee, waroo ko luyee. Bu fekkee da ngay luyee bu munoo ñàkk a luyee, booy luyee nga luyee magum jëm moo xam ne nii mag la, xam na xamee nga luyee ko, boobaa loolu dara nekku ci. Waaye xale boo xam ne nii xamul dara, ah, dem jàngi dëpp rek yor 100 francs wala 200 francs nga luyee ko oto moto, ah, amul xel, ah, léegi mu bu ci gaañoo du mujj fenn, yow doo ko faj, du amul assurance, amul dara. Waaw, ay waajuram nga teg coono, waaw, teg nga ay waajuram coono, waaw, teg nga ay waajuram coono.
Mais gisoo ne ak lu mu mënti doon waruñu ko jox mineur?
Ah, mais comme mooy li ma la organisation rek, ndax mbir kenn ku ne foofu fa nga nekk rek di ko def rek, war ngaa boo jëlee sa responsable sa bopp rek, war ngaa mën a def sa liggéey te doo lor kenn. Comme li ma la wax sax, xale yi fi ñëw indi wuñ seen bopp, même bu fekkee ñoo indi seen bopp it, bàyyi nañ ay parents kër ga. Sa doom bu génnee war ngaa xam fu mu jëm, même boo xamee fu mu jëm nga ànd ak moom ba xam fu mu jëm. Même ki mu fekk tamit war nga koo def comme sa doom, yow mi koy jàngal nga def ko comme sa doom, xam ne kii li nga ko jox da nga koy jàngal, mais da nga ko war a teg ci ay conditions, ndax xale xamul dara.
Lan ngay xaar ci nguur bi ci affaire bu mel nii?
Waaw, loolu yëpp bu fekkoon ne jëloon nañ ci ay motukaay, ah, léegi am ñoo xam ne dañuy taxaw fii ci fi ñuy luyee moto yi, ah, dañuy siwlu, taxaw fii nekk ay police wala ñu nekk ay gendarme wala lu mu doon rek, homme de loi boo xam ne dafay taxaw siwlu, ah, ku mu gis ngay luyee moto, luyee ko xale boo xam ne nii amul 15 ans, ah, amul 17 ans, amul 18 ans, ah, nga bëgg koo luyee, mu ne déedéet, doo ko luyee. Waaw, wala bu la gisee nga luyee ko, mu teg la ay daan yoo xam ne boo lëgee boo gisee xale buy bëgg a luyee moto, doo ko luyee moto, ndax xam nga la cay fekk, ndax xam nga la cay fekk boo lëgee, xam nga la cay fekk. Xam nga xalaat gu toll ne comme kii di ñëw, kii comme kii, xoolal kii sa ginnaaw, kii comme kii di luyee moto, waroo ko luyee moto, ah, waroo ko moto. Man gis naa fi ay xale yoo xam ne ni classe yi ñuy taxaw nii rek, ñoom la dañ leen luyee ay moto, ah, ñuy dawal. Ah, léegi kooku bu gaañoo, xam nga ne yow yaa ko def, yow mi mag, yow mi ko luyee moto bi, yow yaa ko def, yow yaa ko def, xale bi def daw, yaa ko def, parce que xamul dara, ah, xamul dara. Moom lu ko neex rek la xam, lu ko neex rek la xam, waaw, lu ko neex rek la xam, waaw.
Parce que dimanche bi passé gisoon nañ ne say morom ñoo fi defoon choc ba kenn ki mujjee si gaañu. Loolu jàngalu la dara?
Loolu am na lu ma jàngal kay, baaxut.
Mais lu tax bàyyi woo?
Dëgër bopp rek.
Booy, yaa ngi mettre sa vie en danger. Yow da ngay jàng?
Man déedéet.
Lan ngay liggéey?
Man dama jàng alxuraan.
Da ngay jàng alxuraan, d'accord. Yow léegi yow da ngay jàng alxuraan, donc war nga xam lu bon ak lu baax ak lu bon.
Waaw.
Donc lu tax ngay continuer di dawal moto bi?
Nu mu demee la rek.
Mais doo ko bàyyi?
Ok, naa ko bàyyi de.
Kañ nga koy bàyyi?
Instant vélo laa war a dawal.
Vélo, voilà. Yéen su ma sañoon vélo ngeen di dawal sax nag, parce que scooter yi wóoru te moo leen ëpp doole.
Instant man vélo laa war a dawal nii quoi.
Donc désormais di nga bàyyi dawal scooter?
Waaw.
Merci.
Waaw, oui.
Ah, mais loolu nag beneen affaire, ndax yaakaar naa sa doom moom boo xëyee ba mu ne dafa jàng, war ngaa xam heure bi mu xëy jàng, war ngaa xam heure bi mu wàcc. Bu dee 13 heures lay wàcc, fu 13 heures demi jotee gisoo ko, war ngaa war a dute si moom, xalaat ne ah, heure bi war naa fekk ak si kër gi. Mais nag jamono léegi moom xale moom il faut ñu koy surveiller quoi. Li ci des nag moom, ñun ñëpp ay Sénégalais lañ, ay ñoo bokk fii, il faut ñuy yaatalante, kenn ku ne xam ne ñun ñëpp ñoo bokk liggéey bi, kenn ku war nga mën a def sa liggéey, di loolu lor kenn, doo gaañ kenn.
Lan ngay wax nguur gi ci loolu?
Non, nguur gi moom li ma leen di wax moom mooy leen ñëpp di wax rek, ñoom ñoo yilif ñëpp, ñoo suñu kilifa, ñoo yilif ñëpp, ndax ñii fi nekk nguur gi ñoo leen fi bàyyi. État lu mu bëgg mooy am. Kon nag dañuy wax rek moom mu yemale ñëpp, jéem a xam ne ñëpp, ndax ñi fi nekk di luy ay moto dañuy daan seen doole. Bu ñu leen encadré rek, yaakaar naa ku nekk da nga def sa liggéey, doo lor kenn, ndax Sénégal moom dafa xat, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Nguur gi daal moo yilif ñëpp, nañ ko dañ koy ñaan daal di ko talal loxo rek mu jàppale ñëpp, xam ne moo yilif ñëpp. Instant yi moom moo yilif ñëpp, loolu lañ koy ñaan quoi.
Merci beaucoup, sëñ bi.
Ok, ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax.